Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen jéema indil lenn ci dunduk jàmbaari lislaam ji ñuy wax Sëriñ Mor Faty Touré. Sëriñ Mor Faty Touré doom la ci Soxna Faty Anta Mbakke ak Sëriñ Abdullahi Touré. Kon Soxna Faty Anta mooy waajuram wu jigéen, Sëriñ Abdullahi Touré mooy waajuram wu góor. Mi ngi ganee jamono ci Poroxaan ci atum 1873, am ñu wax ne 72, am ñu wax 73, ci Poroxaan fi la ganee jamono. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu gane jamono it, waajuram wu góor woowu di Sëriñ Abdullahi Touré dafee teel a bàyyi ko. Bu ñu wax Sëriñ Mudu Faati Touré, moom sax lan joxoon Sëriñ Faati Touré, moom Sëriñ Mudu Faati moom lan joxoon Soxna Faati Anta ginnaaw Sëriñ Abdullahi Touré, moo am ca Sëriñ Baara Touré. Kon Sëriñ Mudu Faati moomu, ginnaaw bi nga xam ne Sëriñ Abdullahi wàcc na liggéey, ci loxoom la Sëriñ Mor Faati Touré nekkoon. Kon day mel ni Sëriñ Mor Faati waajuram bu góor daf fee teel a bàyyi ko. Kon daal ci xam la ci gàttal, ñooñu ñoo seq Sëriñ Mor Faati Touré ci wàllu askan. Loolu nag boo ko seetee kon day taxawe ci Sëriñ Tuubaa ab jarbaat, ndax Soxna Faati Anta ku ne xam ne ne mook sëriñ bi ñoo bokk wenn waajur wu góor di Sëriñ Mor Anta Sali. Kon Sëriñ Mor Faati Touré moom jarbaatu Cheikhul Xadim la. Moom sax la wax nañ ne moom la sëriñ bi njëkk a gis ci ab jarbaat. Loolu tam dana dëkk ci waxtaan wi. Ndax ku baax ki Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wa ardah daa baaxoo bu fekkee da ngaa dikk di jaayante ak moom, dana la laaj fu àlluwa ji toll, fu sa àlluwa toll, loolu dana la ko laaj. Bu defee bu fekkee da nga ne ko sa àlluwa matawut, da lay digal nga dem mott li ci sa àlluwa ba noppi, door a dikk jaayante ak moom, wala door a dikk wéyal ab liggéeyam, wala wéyal sab liggéey ci moom. Bi borom Madina dikkee nag, da koo laaj fu sa àlluwa toll, mu ne ko dama laa bëgg a liggéeyal. Mu laajaat ko ko, mu ne ko dama laa bëgg a liggéeyal. Ba mu ñetti yoon comme niñ ko waxee, mu ne ko bismillah. Foofee nag fa la jaayante ku tedd ki Cheikhul Xadim, di ko liggéeyal ni ko ñëpp di liggéeyale, di tarbiyewu, di muritu sëriñ bi, di ko diglu, di jëfe ndigalam, di bàyyi tereem, ni ko ñëpp baaxoo defee, ba làq ngal mu ngërëmul Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci ni ko ñëpp amee. Kon noonu la Sëriñ Tuubaa amee, wala noonu la Sëriñ Mor Faati amee ngërëmul Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Loolu nag firnde ji mooy bi nga xamee ne sëriñ bi wàcc na Cheikh Ibrahima Fall, wala daal daara ji nga xam ne a Cheikh Ibrahima Fall moo fa nekkoon, ba mu fa jógee Sëriñ Mor Faati mi moo nekkoon jëwriñi daara ja, moo nekkoon jëwriñi daara ja. Kon loolu firnde la ci ak tarbiyaam. Liggéey na Sëriñ Tuubaa ba mu gërëm ko. Waaye nag yow mi topp waxtaan wi da ngay xam ne kon borom Madina dafa daggoon am njàngaleem jaayante ji ak Cheikhul Xadim ci ndigalu Sëriñ Gaawaan. Bi loolu amee nag, bi mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa gërëm ko, ci la wëlbatiku nag xam ne moom doomi soxna la, te war naa xam lépp lu doomi soxna di xam. Tax nag mu dem eggale ji njàngum alxuraanam moomu. Alxuraan jooju ci posteefu boppam ak njàmbaaru boppam ak woyuk boppam ak matam ci la ko àggale ba man alxuraan manin wu wér, di ko jàng njàngin wu leer, di ko tari, di ko naafila, di ko jàng ni ko ñëpp di jànge ba ñëpp seere ak mokkal alxuraanam. Ndax doon na ci sëkk rek Ne guddi gi da ko daan tari ci an sahril xay bi, te mooy loo xam ne du ko xool. Mag ñu bari daanañ fekk mu tëdd, mu sëgg ci deram boobu wala mu toog ci deram boobu di tari alquranul karim, moom sëñ Mor Faty Touré ci pencu Madina Touré moomu. Loolu day firndeel ak mokkal alquranam. Kon kooku wax nañ ne sax bi muy jàng alquran, ngir wax la ne ci positif bi mu ko doon jànge, dafa defoon ab ñàkk. Ab ñàkk ñi miin àll bi xam nañ ko, mooy ay dëkk ngay jël samp ko ba mu wër, nga ne ci biir nag taal sab taal di jàng. Loolu lim jublu woon mooy soo xamee ne dem na ba ngëmmint dab ko, bu nelawee, bu laalee ñag bi, déggi ñag bi daf koy jam ngir mu yeewuwaat continuer am njàngam. Méthode boobu ci la jànge alquran, ci ni ko nettalee ba man alquran manin wii ma la wax. Kon sëñ Mor Faty, ginnaaw bu waajuram bu góor woowu di sëñ Abdoulahi Touré wàccib liggéey ci Poroxaan, ci xare bu fa amoon, xare bu sax xëy na wàcce wu ci liggéey, waaye daal ci sabab yooyu daal ci la jaare. Léegi nag sëñ Mourou Faty moo ko yore, mu dal alquran, jàng alquran, tàmbali njàngum alquranam ci ko wax sëñ Muxtaar Marème Touré ci lappe. Foofu la dale njàngum alquranam. Sëñ Mor Faty nag njàngum alquranam egg na, waaye nag ci condition yi ma lay wax la ko jàngee. Bi mu jàng alquran ba mu yàgg, boroom Gaawaan ne nijaayam di maam Cheikh Anta, bokk ak waajuram wu jigéen ndey ak baay di soxna Faty Anta, moo ko woolu jox ko ndigalul dem ci Serigne Touba jaayante ak moom. Kon ñu dégg ci ne Sëñ Mor Faty, kon ki bëgg a xam tey topp waxtaan wi, maanaam maam Cheikh Anta moo ko digal mu dem jaayante ak ku baax ki Cheikhul Khadim. Xam naa kon boobu day mel ni kon ku baax ki day nekk Mbàkke Kajoor, day nekk Mbàkke Kajoor. Foofee la ko sëñ Mor Faty fekk jaayante ak moom. Wax nañ ne booba sax sëñ Gaawaan daf ko wax ne ko soo demee na nga jaayanteeg moom, te it lu mu la mën di wax it na nga sax ci ne ko dama laa bëgg a liggéeyal rek. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen jéema indil lenn ci dunduk jàmbaari lislaam ji ñuy wax Sëriñ Mor Faty Touré. Sëriñ Mor Faty Touré doom la ci soxna Faty Anta Mbàkke ak Sëriñ Abdullahi Touré. Kon soxna Faty Anta mooy waajuram wu jigéen, Sëriñ Abdullahi Touré mooy waajuram wu góor. Mi ngi ganee jamono ci Poroxaan ci atum 1873, am ñu wax ne 72, am ñu wax 73, ci Poroxaan fi la ganee jamono. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu gane jamono it, waajuram wu góor woowu di Sëriñ Abdullahi Touré dafee teel a bàyyi ko. Bu ñu wax Sëriñ Mudu Faati Touré, moom sax lan joxoon Sëriñ Faati Touré, moom Sëriñ Mudu Faati moom lan joxoon soxna Faati Anta ginnaaw Sëriñ Abdullahi Touré, moo am ca Sëriñ Baara Touré. Kon Sëriñ Mudu Faati moomu, ginnaaw bi nga xam ne Sëriñ Abdullahi wàcc na liggéey, ci loxoom la Sëriñ Mor Faati Touré nekkoon. Kon day mel Sëriñ Mor Faati waajuram bu góor daf fee teel a bàyyi ko. Kon daal ci xam la ci gàttal, ñooñu ñoo seq Sëriñ Mor Faati Touré ci wàllu askan. Loolu nag boo ko seetee kon day taxawe ci Sëriñ Tuubaa ab jarbaat, ndax soxna Faati Anta ku ne xam ne ne mook sëriñ bi ñoo bokk wenn waajur wu góor di Sëriñ Mor Anta Sali. Kon Sëriñ Mor Faati Touré moom jarbaatu Cheikhul Xadim la. Moom sax la wax nañ ne moom la sëriñ bi njëkk a gis ci ab jarbaat.
Loolu tam dana dëkk ci waxtaan wi. Kaamil boobu noonu la demee, nga xam ne ba léegi njaboot gi fu fay mën nekk, am na ñoo xam ne sax nekkuñu ñu ci yeneen barab, waaye jukki boobu nga xam ne mooy juróom-ñaari jukki yi sax dañ ko saxaloon di ko jàng, ndax njabootu boppam ñoo ko daan séddoo doon ko jàng. Bi nga xam ne dem na ba wax nañ ne dem na ba jëm mag, Alaaji Cheikh Touré ab taawam ak sëñ Mamor Touré sama waajur man mi wax ak yéen, ak sëñ Baara Touré mi fi nekkal sëñ Mor Fati tey yàlla na fi yàgg te wér, ak sëñ Cheikh Khoudia ak mag ñooñu ñoo séddoo woon kaamil bi di ko jàng, di ko def addiya sëñ Tuubaa, di ko defal sëñ Mor Fati addiya sëñ Tuubaa ci diirub seenu nekk ñoom ñooñu. Ba dem ba mu yàgg sëñ Baara mii nga xam ne moo fi nekkal borom Madina tey yee salaat kaamil boobu yi, defaat daare kaamil ca wetu jumaa ja. Saa buñ julee tisbaar ci jumaa ji ba noppi, moom ci boppam mooy génn ànd ak njaboot gi, ñu jàng kaamil bi, ñu jàng xatmu bi, jàng taysiir bi, mu ñaan ñu door a dem. Ba fi mu nekk nii loolu moo fa sax. Loolu nettali nañ ne sëñ Mor Fati jamono boobu la ko tàmbali woon defal ku baax ki. Loolu nag day feeñ ci ne sëñ Tuubaa moo ko waxoon ne ko maa lay ñoddil, maa lay jañal. Kon sëñ Tuubaa moo ko tànnal loolu ci ak tànnam, te ku ne xam ne ne ko sëñ Tuubaa tànnal am nga ngën ji tànn. Kon loolu it ba tey ab junju la ci, ab junju la ci. Borom Madina itam digganteem ak borom gaawaan, loolu it diggante bu rafet la woon, ndax borom gaawaan mooy nijaayam, ndax moo woy juróomu jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Borom gaawaan itam soppoon ko lool, doyloo woon ko lool, defoon ko muy loxol ndijooram itam, defoon ko muy loxol ndijooram itam. Nga xam ni lépp loo xam ne lépp borom gaawaan ci loxol borom Madina la nekkoon, lépp borom gaawaan rek ci loxol borom Madina la nekkoon. Lu bare bare bari mu daan ko doxloo, doyloo woon ko ci lool itam, te borom Madina itam doyoon ci sëkk ci bare bari yoo xam ne xaj na duñ ko mën a tudd ci jataay bi ngir xatu waxtu wi xaj na. Borom gaawaan itam def ko mat ku yéene Sëñ Mor Fati njariñ ci Sëriñ Tuubaa tax mu ne ko demal jaayante ji ak Cheikhul Khadim. Xam nga loolu koo bëggut a dimbale wala bëggoo moo jariñu kii ku baax ki doo ko wax, ndax moom na ne cell wala mu doxe beneen doxin, waaye moo ko digal mu dem jaayante ji ku baax ki Cheikhul Khadim. Kon nag borom gaawaan loolu mu def ku nekk xam na ne ak mat la, ak mbaax la, ak yéene nit ki jariñu la. Ndax Sëñ Tuubaa moom koo ci bëgg a jariñ dëgg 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 nga mooy nga joxoñ ko ci jëmam gi tedd ja. Te loolu la borom gaawaan def ci Sëñ Mor Fati Touré. Sëñ Mor Fati itam nekkoon koo xam ne li ko Sëñ Tuubaa booleeg borom gaawaan ak li ko borom gaawaan booleeg Sëñ Tuubaa ak li leen yàlla boole ak bokk tax na borom Madina itam doonoon koo xam ne maanaam defutoon mbokk ni ci borom gaawaan ni ak ab jarbaat, waaye ab taalibe la jàppe woon borom gaawaan, astaghfirullah, wala ab taalibe la jàppe woon boppam ci kër borom gaawaan, ab taalibe la jàppe woon boppam ci kër borom gaawaan, di diglu ndigal. Saa yu ndigal rotee ci Daaru Salaam, borom Madina moo cay man, moo cay njëkk. Ba ci sunu jamono jii toll nii, li Daaru Salaam di santaane ku ci mën borom Madina amut, li Daaru Salaam di laajit ku ci ëppale lu muy joxe borom Madina amut, wala amut. Mboolem cheikh yi nga xam ne dañoo aju ci kër borom gaawaan ñëpp amu ci kenn koo xam ne yaa man borom Madina ci joxe addiya, wala nga ko njëkk ci addiya. Bu dee xel koom kenn mënu ci waa kër borom Madina, bu dee addiya Daaru Salaam ji kenn mënu ci waa kër borom Madina, lislaam itam kenn jëmu ci waa kër borom Madina, lislaam itam kenn jëmu ci borom Madina. Kon borom Madina yàlla dogal na mu nekk koo xam ne li ko yàlla digaloon lépp kemt lay kàttanam def na ko. Sëriñ Tuubaa doyloo woon ko lool. Am na leetar boo xam ne Borom Madina moo ko yóbbu woon ci bureau, maa xam bureau borom Ndar la ko yóbbu woon wala fu mu ko yóbbu woon, waaye moom moo ko yóbbu woon ci ndigalu Sëriñ Tuubaa. Moo tax Sëriñ Musaa Ka di wax ne Alhaaji Mor Faati Touré Madina moo yóbbu leetar ba keroog ci diina. Waaw, moo yóbbu leetar ba keroog ci diina. Nga xam ne ku amoon aw fit la it, ku dul Yàlla boromam rek ragalu la woon. Wax nañu keroog bi mbaaxaan di bënn di dóor xeejam boobu ci net li loola, wax nañ ne boobu borom Madina mi ngi taxaw fi mu taxaw, rafut, dawut, defut nen. Biñ noppee, bim laajee ñu ne kii kan la, mu ne kii day jarbaatub Sëriñ Tuubaa la. Mu ne kii yotul fitu nit, fitu garmi la yor, ngir aw fitam ak dalam ak njàmbaaram ak wóolum Yàlla boromam, te xam ne lépp luy njariñ ak lor ci moom rek la mën a bàyyi ko. Borom Madina itam wax nañ ne ay ma ay ma maanaam ngërëmi Sëriñ Tuubaa ci boppam daa daje ci ay ci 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 ay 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 maanaam ay waajuram daal. Ndax soxna Faati Anta ak yeneen kilifa ca Dakar googu ki turandu la fara leen, maa xam ba xam Sëriñ Faati bokk na ci am déet, waaye fa leen Sëriñ Tuubaa waxe woon ne leen Yàlla gërëm na leen, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na leen, man it ma sant leen. Kon am nañ ngërëmul Yàlla, ñoom ñooñu ay waajur am nañ ngërëmul Yàlla. Mu nekkoon itam koo xam ne fi mu bokk njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ko doyloo woon, xam ni ma la ko waxee, waaye nag daan fi dugal tam seenu njaboot, daan fi dugal tam seenu njaboot. Ku nekk xam ne ne Sëñ Bara Touré mi nga xam ne mooy rakkam, ñu bokk ndey te bokkuñu baay, moom la Yàlla doogaloon mu yoroon soxna Asu Gaawaan mi nga xam ne mooy doomi Seexul Xadiim. Amoon na ak njaboot, xaj na dañ fee newul, soxna Ami Touré, soxna Usu Touré ñoom. Loolu firnde la ci ak doyam ak doyloowam. Mboolem ëtt borom Tuubaa yëpp itam boo demee da nga fay fekk ak njabootam ñu ne fa, ak njabootam ñu ne fa. Fu baree bare bare da nga fay fekk. Boo demee Mbusoobe, kër Sëñ Mbàkke Buso, da nga fa fekk ak njabootam. Boo demee kër Sëñ Mbàkke Kanni, da nga fa fekk ak njabootam. Fu baree baree bari da nga fa fekk njabootuk borom Madina ñu nekk fa. Loolu lépp li muy firndeel mooy nit ñi bëgguñ ko bëggoon ak jaxasoo guñ bëggoon a jaxasoo ak moom moo waral loolu ci moom, moo waral loolu ci moom. Ni ma ko waxee, borom Madina njabootam gi di ko tàmbalee si mudu Sëñ Tuubaa, njabootam gi ñëw nañu fa tegul seen tànk. Sëñ Musaa ñëw na fa, Sëñ Fallu moom ñëw na fa ay yoon, Sëñ Fallu moom ñëw na fa ay yoon. Te it firnde la ci rek ne leeru Sëñ Fallu nga fa, muy soxna Umi Galas mi nga xam ne moom lañ ñaanam yàgg fi lool te wér. Tey doomi Sëriñ Fallu baax lool, Mbàkke bal te woyof, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ñu yàgg ci gannaawam. Ma nga fa di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci atub Sëriñ Cheikh Touré. Loolu kon firnde la ci jumaa ji nga xam ne moom la fa Alaaji Cheikh Touré tabaxoon. Loola it ku ne xam ne ne Sëriñ Murtala moo doon teg ci xeer wa, moo doon teg ci xeer wa. Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke mi nga xamante ni itam mooy imaamu imaam yi, ku nekk xam ne ne ñëw na fa ay yoon yoon gana si Alaaji Cheikh Touré, ay yoon yoon moom da ko daan def, da ko daan gana si. Sëriñ Saalifu Mbàkke ñëw na fa, Sëriñ Abdu Lahad Mbàkke itam ñëw na fa ba tàyyi, ndax foofee nga xam ne fa lañ suturaal jëmmam gi tedd ja borom Madina, wax nañ ne la fa njëkk a nekk Sëriñ Abdu Lahad moo ko fa def, Sëriñ Abdu Lahad moo ko fa def, moo ko tabax, moo ko njëkk a tabax. Loolu lépp kon day firndeel wàccuwaay boo xam ne nit ñi wala njabootu borom Tuubaa gi joxoon nañ ko borom Madina, ngir xam fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon ak fi mu toll boromam ak fi mu agsi ci ak taalibe ak mu am ci ab cër ci boromam. Lii ma la wax lépp noonu la demee. Wala boog mu door a eggale ci njàngum alxuraanam. Loolu nag duñ ne musta am, waaye nag bu fekkee mos na am it bariwul, wala man xamaguma ko ci kenn ku dul borom Madina. Maanaam koo xam ne dangaa dagg sa njàngum alxuraan dem jaayante jeeg ak Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, di ko liggéeyal ba mu gërëm la, Ba boole la ak mbooloo mu lay liggéey liggéey bu toll nii, nga door a mot li sa njàngum alquran. Loolu moom wax dëgg Yàlla, bu fekkee am na itam moom bariwul, bariwul. Mën naa am nag, waaye lii moom man ki Sëñ Mor Faty laa ko xame, te boobaak léegi it déggaatuma keneen ku ko def. Loolu it day firndeel ne kon xam gum xam lu ko war, li ko war ak li koy xaar ci kanamam, xam ne ku war a yilif mbooloo la, te mbooloo mii war na leen atte, te bu leen atte ci lislaam leen war a atte, tax na mu fexe ba jàngi mboolem li nga xam ne lu aju ci lislaam la, lu aju ci atte lislaam la yépp, mu fexe ba xam ko xamin wér boo xam ne kenn natab lu wut ne xam na ko, mu door a continuer ci activité yi àdduna am. Ndax borom Madina muy Sëñ Mor Faty, Sëñ Mbàkke Buso moo waxoon ne sariatul mutahhara ak xaqiqatul munawwara ju wér kuñ mën ne moo ko boole, kenn rek lañ mën ne moo ko boole, muy borom Madina, muy Sëñ Mor Faty Touré. Dañ wax naan moo yor sariya Sëñ Mbàkke Buso ak xaqiqatu Cheikh Ibrahima Fall. Doy na sëkk rek ci lislaam yi borom Madina, mooy Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko waxoon ne ko man nga imaam ku ne. Lii moom Sëriñ Tuubaa moo ko wax borom Madina, man nga imaam ku ne. Loolu am na sax ñoo xam ne nettali nañ ne am na julli goo xam ne ku baax kee nga ca woon, donte Sëriñ Tuubaa moom kenn du ko jiitu, kenn du ko jiitu, kenn du ko jiite, waaye wax nañ ne ku baax kaa nga ca woon te Sëñ Mor Faty nga woon ca kanam. Ndax ki ko nettali nee na Sëñ Mudu Maamun ko nettali, te Sëñ Mudu Maamun neen fekke woon na ko. Loolu it ku nekk xam na ne mat gu mat imaam, loolu mooy firnde ji, mooy firnde ji ak doy gu mu doy ak doyloo gu mu doy. Loolu it mboolem ñi nga xam ne seq na ak ñoom diine lislaam ji ci yooye jamono, ñëpp ko waggaroon, ñëpp ko respecté woon, ñëpp ko joxoon cër ngir jub gi mu juboon ak maandu gi mu maandu woon ak dëggu gi mu dëggu woon ak taalibi gi mu amoon. Sëñ Mor Faty loolu la ko boole woon. Ko amoon ak taalibi la lool, bañ daan roy ci moom ak taalibi sax. Net liñ ne am na bis boo xam ne taalibi yi dañoo dajale ay addiya ne ko fekk booba kër gi nga xam ne mooy ne moom la ne ci Madina, kër gi aajana yeesalaat daal, ndax foo toll rek di seen maanaam li wër kër gi xaw a am ak soppi ko lool. Dañ dajale seen addiya ba dikk waxtaan ceeg moom ne ko dañoo bëggoon a yeesalaat kër gi ngir ni mu mel. Wax ak moom ba noppi mën na leen ana li ngeen yor, ñu jox ko ko, mu yónni kenn ci mbokki taalibe yi ne ko demal barab sàngam nga andi ma denc ba fa ne. Ñu andi loola booleeg liñ fi yore, mu sakk ndaw ci saasa ne ko demal Daaru Salaam nga joxal na ko Sëñ Mudu Maamun, ne ko bu ëllëgee nan fa wutal kër gu baax. Waaw, kon xam ne wutoon kër àdduna, waaye itam ab taalibe la woon bu doon joxe addiya. Loolu it firnde la ci jaayanteeg borom Madina ak joxe addiya gum daan joxe addiya borom Gaawaan ak ku fi nekkal. Borom Madina itam nekkoon na koo xam ne fexe woon na ba ponk lislaamam mu jéem koo matal, mu jéem koo matal, wala mu da cee def lam man. Mën nañ ne sax matal na ko, ndax ponk bi nga xam ne mooy añ Màkka, Yàlla dogal na ko, Yàlla defal na ko tawfeex, def na ko ci ak dundam. Mooy añ na Màkka bi nga xamee ne borom Gaawaan dem na 1928, ca déwén sa di 1929 ci la borom Madina dem Màkkatal Mukarram. Boobu sax Sëñ Mbàkke Buso mi ngi bind ab leetar buur Màkka boobu di ko wax ne ko kii di ñëw jarbaatu borom Gaawaan la, bu dikkee na ngeen taxaw ci mboolem ay mbiram ba bu mu am benn tumranke ci ajam googu. Kon Sëñ Gaawaan dafa dem 1928 ànd ak Sëñ Fallu ak ñam àndaloon. 1929 borom Madina dem Màkka. 1930 mu sanc Madina. Waaw, noonu la demee. 1929 la dem Màkka. Kon bi mu demee Màkka ba ci déwén sa la sanc Madina Touré googu 1930, nekk fa nag ba 1960 mu doon fee bàyyi ko dellu ci boroomam subhanahu wa taala.
Mi ko fi andi woon. Sëñ Mor Faty itam, ni ma la ko waxee woon, nekkoon na koo xam ne mbokkam yëpp la jubóoloon, mbokkam yëpp ko soppoon, mbokkam yëpp ñoo ko defe woon ci seen bopp. Daaru Salaam gii bari na fi ay turandoo yoo xam ne moom lañ ko tuddee ci waa kër borom Gaawaan. Alaaj Sëriñ Tàkko mi nga xam ne mooy deuxième xalifa borom Gaawaan, ku ne xam ne ne Sëñ Mor Gaawaan mi nga xam ne moo fi wut woon Sëñ Gaawaan ci at yi rek, Sëñ Mor Faty Touré lañ ko tuddee, moo ko yar, moo ko jàngal. Moom sax Sëñ Mor da ko daan wax ne Sëñ Mor Faty Touré moom laa xam, moo ma jàngal, moo ma yar. Sëñ Saam tudde na ko doom, moom maam Seex Anta. Sëñ Musaa Cey tudde na ko doom. Ñu bare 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 ci njaboot borom Gaawaan tudde nañ ko ay doom. Ñu dul ñoom itam tudde nañ ko ay doom. Njaboot Sëñ Tuubaa gépp itam doyloo woon nañ ko ba daan fa indi seenu njaboot ci Madina ñu dafa jànge. Bokk na ci ñi nga xamante ne nii xam nañ ne fa lañ jànge alxuraan mooy sëñ Mamor mii nga xam ne tey moo fi toogal sëñ Masamba, bokk na ci ña fa jànge alxuraan. Sëñ Mustafaa sëñ Masamba itam bokk na ci ña fa jànge alxuraan, ak yeneen kilifa yoo xam ne Madina googu lañ jànge alxuraan, Madina googu lañ jànge alxuraan. Yeneen doomi soxna yoo xam ne jaar nañ fa jàng fa alxuraan. Loolu lépp itam day firndeel doy goo xam ne Yàlla dogal na borom Madina doyoon ko ay bokkam, doyoon ko ay mbokki jullitam. Loolu itam feeñ na ci njabootu Sëriñ Tuubaa gépp it dañ koo bëggoon, comme ni ma la ko waxee, wóolu woon ko, doyloo woon ko, soppoon ko, defoo woon ko lool. Ku nekk amoon yéene ci moom. Doy borom Madina itam ci lépp lu mën doon ci diggante borom Gaawaan rek firnde la ci ne ku nekk xam na ne wax nañ ne julli gi nga xam ne Sëriñ Afiya Mbàkke radiyallahu taala anhu doon na ko julli ba Yàlla dogal, wax nañ ne julli googee ba mu àggee ca taaya ja xaj na ñenn ñi nañ da caa wàcc liggéey wa ilaa ca la jële, ca la ko ak wér di dabe. Julli googee borom Madina moo ko sëlmal, loolu nettali nañ ko. Waaye it borom Madina moo ko taxaw ba jëbal ko boromam. Borom Gaawaan itam di nijaayam di sëriñam, borom Madina moo ko taxawu, moo ko jullee, moo ko jëbal boromam. Te loolu itam borom Gaawaan moo ko dénkoon. Sëñ Gaawaan moo ko waxoon ne ko loo ma defal xàmmewu ma ko ak lu ma Sëriñ Tuubaa defal. Loolu ku ne xam na ne du lu ndaw, ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa def moom moo gën lu mu defut. Sëñ Gaawaan ne ko loo ma defal xàmmee ma ko lu ma Sëriñ Tuubaa defal. Kon kooku ku nekk xam na ne kon borom Gaawaan doyloo woon na ko ci boppam, ndax doyloo nit weesuwul nga doyloo ko ba dénk sa mbirum ëllëg ne ko su ma fi bàyyikoo lépp lu ñu defal ko fi bàyyikoo nag ma ko defal, ndax loo ma defal xamee ko lu ma Sëriñ Tuubaa defal. Te mooy nijaayam ba ko waajuram mu jigéen ndey ak baay. Loolu it nag la ko ko may mooy tegu ko ci aw yoon ak xam ko boppam ak nangoo jaamu Yàlla ba am ab cër ci boroomam boo xam ne ku nekk xam ne borom Gaawaan moom du ab jaahil, te fu dara nekk xam na ko, tax mu dénk boppam borom Madina, batale ko boppam. Ba tax na it Sëñ Mor Faty itam loolee mu loolu ko borom Gaawaan dénkoon ci boppam it moo ko defal. Ak ñeneen ak ñeneen ci mag ñi moo leen taxawu jébbal leen seen borom, ko ci mel ni El Hadj Mandiaye Diop ci Daaru Xadim, Sëñ Mor Faty ko defal, ak ñu bare bare bari ñoo xam ne moo leen taxaw seen ginnaaw. Loolu it ak doy lay wane ak mat ak xañ na nekk ca yoon wa nga xam ne ca nga war a nekk. Borom Madina it daana nekk koo xam ne liggéeykat la woon, comme ni ma la ko waxee, liggéeykat la woon. Daana bay ay tool yu yaatu yoo xam ne ci Madina Touré googu da ko tàmbalee ca teen ba ba ca tukkuur Kawsara ba, loolu lépp da ko daan bay. Nga xam ne dugub ji bu musaana nangu bu noppee day nangu nangu koo xam ne waa dëkk bi sax duñ ko mën a góob. Da daan yabal, da daan woo ay taalibe yoo xam ne ci caareen jabaak dëkkam yooyu, taalibeem yooyu ñooy dikk góob si dugub ji. Te daan am na ko ma nettali ne ma buñ musaan dikk ci ngóob mi daanañ fa am ay fan ngir bari dugub ji tax du gaaw a noppi. Loolu it firnde la ci ne kon borom Madina liggéeykat la woon. Fu mu mas a nekk fu nekk rek dafa daan boole jaamu Yàlla ak liggéey. Lislaam itam jëmu ko, maanaam Sëñ Mor Faty dafa nekk koo xamante ne nii waxtu julli daaw ko raw, te waxtu yëpp jàkk ji ko daan jullee. Léeg-léeg sax mu daan nodda boppam. Dem na ba ak mag jot ko, nga xam ne buy dox di dem jàkka ja Du mën a dox lépp lépp ci benn dox, day dox ba agsi ci am na guy goo xam ne boo génnee ci kër gu mag gi moom nga jot, foofu lay jàppandu te ci pàq bi ba appaat ba dal, continuer ab doxam ba ca jàkka ja. Waaye du tax mu jullee ci këram mukk, waxtu wu jot ca jàkka ja la koy joxe jiir ak nekkam. Kon kooku ne xam na ne kon lislaam itam jëmu ko ak taalibe jëmu ko. Am na yeneen yoo xam ne nag moom duñ ci dugg sax di ci wax, ay karaama la yooyu moom xaj na mën naa am moom du jar di leeral. Waaye liñ mën a jariñoo nga xam ne mas na koo xam ci ak dundam rek lañuy wax. Borom Madina itam ku Yàlla dénk mbooloo la, mu ko doyloo te itam mu ko déggal, mu ko déggal. Moom tam borom Madina ci am ci boppam bokk na ci kilifa yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam moo leen tànn ba noppi digal leen ñuy jiite aw nit. Moo nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam moo leen wax ne la yawmal xiyaam laal laaj mbiram. Ku ñuy wax Ali Samba Bey, son maam Ali Samba Bey, wax nañ ne bis dafa dikk di siyaare si ku baax ki, fekk fa borom Madina, mu toog, mu ne ko ndongole toogal. Bi mu egsee bi sëñ bi ubbee laaj ko foo bàyyi ko, mu wax ko ko. Keroog la ko booleeg borom Madina ne ko kii, ne ko lépp loo fi nar a indeet na nga ko jox si Mor Faty Touré, ne ko kii mbiram ëllëg laa lay laaj mbiram ëllëg. Nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa moo ko digal mooy yar, waaye moo ko jox mbooloo itam, moo ko jox nit, ay nit yoo xam ne moo ko booleeg moom. Kon nekk koo xamante ne nii rek, nekk koo xam ne nii rek daa jekk-jekk rek yëf yi dox nangam nangam, waaye Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko orienté boppam, moo ko jox ay nit, moo ko jox ay nit. Sëriñ Tuubaa itam daana ko wax ne ko Moor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko duma la booleeg ku la tax di dox di gestu, maanaam koo xam ne ëllëg yow xam ne da nga ko gestu di dox di ko gestu, kooku duma la booleeg moom. Ne ko ku la nar a sonal ëllëg fii laa leen tàqalee, koo xam ne da laa nar a sonal ëllëg da la indil ay coono ëllëg fii laa leen teqalee. Moo tax sax ñuy ragal ku dugg ci kër gi mu yàgg mu génnaat, ñuy ragal ne sëriñ bi moo ko tàqale ak borom Madina. Moo tax am na koo xam ne daa defoon lu mel noonu, dem ci borom, dem ca borom ndindi muy sëñ Fallu, wax ko, mu ne ko ana foo bawoo, mu ne ko ci sëñ Mor Faty, mu ne ko dellul foofa te xam ne fii nga dikk ñun foofee doy nanu ko. Kon ku nekk xam na ne kon ku doy la woon, kuñ doy loo la woon borom Madina. Borom Madina danañ dikk ci digganteem borom Gaawaan, waaye balaa booba nag danañ wax tuuti ci digganteem ak liggéey, ak liggéey. Ngir wax la ne rek moom liggéeykat la woon, sanc na ay dëkk, ay tool ak ay dëkk. Am na fu ñuy wax pay pay ci diggante Njaareem la ak Ndindi, foofu Sëñ Mor Faty nekkoon na fa. Wax nañ ne sax bi ko borom Tuubaa di wërlu foofu lañ ko fekk, ba woo ko bu ñëw, mu laaj ko foo nekkoon, mu ne ko pay pay laa nekkoon, mu ne ko yow mënuma sori. Pay pay googee ba fa Sëñ Mor Faty jógee dafa dël doomam ju ñuy wax Sëriñ Daam Touré, moom fa la nekk ba fa la wàcc liggéey. Ginnaaw ba it yóbbuwaat na fa doomam ju ñuy wax Sëñ Mor Touré, di doom ci Sëñ Baara Touré mii nga xam ne doomi ndey Sëñ Mor Faty la. Moom itam foofee la nekkoon ba dakkentalam sax mooy Sëñ Mor Pay Pay. Kon Pay Pay dëkk bu fom dëkk la boo xam ne Sëñ Mor Faty moo ko fonk, moo da ko fonkoon lool. Moom nag moom Pay Pay googu nag Sëñ Mor Faty moomu ko woon, maanaam sañcu ko, dafa fekk ay nit ñu jox ko fa suuf dalal ko fa, waaye nag nekkutoon suuf soo xam ne suuf boppam la woon soo xam ne moo ko gor. Waaw, loolu it demewutoon noonu. Bi nga xamee ne waaye lii lépp nag ngir waxal la ne Sëñ Mor Faty defutoon jëmm ju def loxoy neen, waaye dafa fexe woon ba def effort ba liggéey. Ginnaaw ba mu tërbiyoo Sëñ Tuubaa ba mu gërëm ko, mu laq ngërëmam, mu mottali alxuraanam, mottali xam-xamam ba àgg fa mag ñëpp àggoon ci xam-xam, daa futtiku nag wuti yëfi boppam, wuti yëfi boppam.
Defutoon koy doxee ne Sëñ Tuubaa sama nijaay wala borom Gaawaan mooy sama nijaay, déedéet. Moom dafa teeloon a jóg fexe ji yëfi boppam, ndax lii ma la wax nii ne la moo ko moom tey, wala moo ko liggéey, moo ko wut. Loolu ku def loxoy neen doo ko am, koo xamante ni itam amoo ak njàmbaar it doo ko am. Kon borom Madina dafa nekkoon koo xam ne dafa teel a jóg ba jóg di jot, ca ba jóg di jot la jóg fexe ba am yëfi boppam yoo xam ne ñëpp dañuy xam ne lii moo ko moom. Loolu ci ak njàmbaaram ci saahir nii rek, loolu ci la bokk. Nekkoon na it Touré Ndula, Touré googu itam sënc ko, waaye nag nekkoon na fa ba yàgg fa lool. Ci ndigalu Sëriñ Tuubaa it la fa nekke woon, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko waxoon ne ko demal Touré Ndula nga nekk fa, ku jóge Tuubaa bu guddee mu fanaanal la, ku jóge Njaareem bu bëccëgee mu yendul la. Noonu ñu ko waxee ci nettali yi. Waaye daal ak lu mën a xew, borom Tuubaa moom moo ko joxoon ndigalul maam sañci nekk foofu Touré Ndula. Foofu noonu tam ba mu fa nekkee, teen ba damaa xamul ba xam borom Madina ko bënn wala déet, waaye am na teen bu fa nekk boo xamante ne nii itam mi ngi foofu ci Touré Ndula. Waaye nag sama gëstu mayuma ba xam ci Sëñ Mor Faati moo ko bënn wa ilaa daa fekk ñu bënn ko. Loolu moom sama gëstu ak gu ci danaa ko naa ci gën a gëstuwaat. Foofa it nekkoon na fa di fa liggéey, di fa jaamu Yàlla, di fa yar ay nit diir nekkam gam fa nekk, diir nekkam gam fa nekk ci Touré Ndula googu noonu. Bi nga xamee ne Yàlla àtte na sax borom Madina, bi nga xamee ne Yàlla àtte na borom Madina nekk foofu ba ku baax ki radiyallahu taala anhu di ñibbi Tuuba, ci nettali bi wax nañ ne foofu ci Touré Ndula googu fi la ko Sëñ Mudu Mustafaa fekk, wax ko ne ko, wax ko xibaar bi ne ko nga ñëw ñaanal ko, nga ñëw tiim ko. Loolu nañ ko nettalee, nga ñëw tiim ko. Bi nga xamee ne Yàlla àtte na borom Madina ñëw tiim ku baax ki radiyallahu taala anhuma ba ñaanal ko, fala dale ab kaamil bu muy jàngal Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu ba sun jonni Yàlla tey. Kaamil boobu dakk bu set, njaboot gi dañ ko tasaare, dañ ko séddale, jàng ko te kenn du leen rax foofee ci Madina Touré. Loolu it ci ab taxawaayam la amee woon. Nga xam ne kon moom saxaloon na kaamil boo xam ne moo koy jàngal ku tedd ki keroog bi nga xamee ne dogal bu wàcc na ci moom ba tey. Kaamil boobu ma la wax tey jii, tey jàng nañ ko ci pencu Madina Touré ma, te bu ñu koy jàng ak njabootu boppam rek ñoo koy jàng. Kaamil boobu sax daanaka ya, ndax Madina moom ku leen xam xam nañ ci alxuraan, moom nit alxuraan lañ. Ñun foofu moom daanaka xamuñ dul alxuraan, nit alxuraan lañ. Ndax njabootu Sëriñ Tuubaa gi néewaa na ñu tegul seen tànk Madina, néewaa na ñu fa tegul seen tànk. Li ko tàmbalee ci Sëriñ Mustafaa nag laa wax ba ci Sëriñ Murtalaa, ñi fa ñëwul bariwut. Ndax Sëriñ Mustafaa dox na, am na boo xam ne muy dox guddi di dox ba agsi foofu fekk ko muy tari alxuraan, toog ci deram bi comme ni ma la ko waxee di tari alxuraan. Ba mu ne ko mboolem penc ma romb rek yow rek laa fekk ci sab der nga toog tari alxuraan. Ngir waxal la ne Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Mor Faati moom Sëñ Tuubaa rek la yaakaaroon, ci ay jaamu Yàlla am sukkandiku ci woon. Wax na ko ne ko moo dem day jaamu Yàlla yi may jaamu Yàlla yëpp dama koy def ngir warteef rek, waaye yaakaar gi ma yaakaar Sëriñ Tuubaa rek laa yaakaar. Kon kooku ne xam ne kon yaakaar gi mu yaakaaroon Sëriñ Tuubaa caaxaani wu ko woon, fooye wu ko woon, lu mu bàyyi woon xel la. Nga xamante ni itam mbooleem ñi mu yar ñëpp ci lislaam la leen yar ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla googu taxoon na maanaam musta yar kuy biddanti, moom borom Madina musta yar kuy biddanti. Am na kilifa gu mag koo xam ne du ma tudd aw turam, Moom wax ci làmmiñu boppam ne ma man Madina fa laa bàyyee biddanti, ndax la ko waral mooy dama faa demoon am yitte ju ma fa yóbbu. Ba ma demee ba guddi ma reer bu baax, fas yéenee tëdd nelaw sàngu. Si ma fàtt ne ma demal barab sàngam nga tëdd fa. Ba ma tëddee ba ci kanam tuuti, ñu ma gis ñu ma tëddal jëpp, kenn ku nekk muri sa mbalaan, jël sa sajaada, jàppaat yeesalaat sa njàpp, fas yéene taxaw ci sab der. Ci laa yeewu xam ne ndekete ah man kat ndekete man nekkuma ci dara. Kilifa googee nee na Madina Touré googee fa la bàyyee biddanti ba tey. Bokk na ci kilifa yu mag yi ñuy tudd ci réew mi, di leen naw ci lislaam ak jaamu Yàlla ak góorgóorlu. Ñu ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi tamit ak wér. Kon ab royukaay la woon, ab defaram itam ak njabootam itam ay royukaay lañ woon ci ñi muy tërbiya ak di leen toqi ci boromam, leen toqi ci seen borom. Niki noonu it Sëñ Mor Fati, kon leeral nañ la fi mu juddoo ak am njàngam ak fi mu jaar ci am njàngam ba mu egg. Léegi nag digganteem ak Serigne Touba moom Sëñ Mor Fati, liñ ci xam mooy diggante bu maam Sëñ Touba ci boppam dafa doyloo woon Sëñ Mor Fati, dafa doyloo woon Sëñ Mor Fati, doyloo goo xam ne niiwaan na ñu gis ku Sëñ Tuubaa doyloo noonu. Daf ko doyloo woon ci lépp. Sëñ Mor Fati sax Sëñ Tuubaa daw nangu mu sori ko. Saa bu mosaan toog ba yàgg rek day laaj ne ana Mor Fati Touré. Loolu sax moo tax bañ gum bañoon mu sori ko taxoon na mu rëddaloon ko kër foofu ci njaareem, ba tey kër gaa nga fa. Nga xam ne loolu bëgg gum bëggoon Sëñ Mor Fati jege ko ba bu ko soxlaa mën koo gis, loolu moo waraloon mu daggal ko kër foofu ci njaareem, ci lu soriwul dara, kër gu mag nga xam ne kër ga ba léegi ma nga fa, ci loxol njaboot gi la nekk. Loolu firnde la ci ne Sëñ Tuubaa daf koo doyloo woon ba noppi bëggutoon mu sori ko. Am na boo xam ne sax xam nga Sëñ Mor Fati da ko Yàlla daf ko binde mu am jom, mu def ko am jom koo xam ne li muy doon taalibe Sëñ Tuubaa itam teewut maanaam yëfi boppam da koo ñoroon daal. Moom doontoon góor goo xam ne day toog rek di wéeru ci kenn ku dul Yàlla suñ borom. Sëñ Mor Fati dafa nekkoon koo xam ne maam daa bëggoon a fexe ba am li ñëpp am, fexe liggéey. Waaw, dafa loolu la ko yàgg a ñor. Ci loolu taxoon na mu dañ ci dikk sax, waaye digganteem ak Sëñ Tuubaa moom Sëñ Tuubaa da koo doyloo woon. Sëñ Tuubaa daana wax ne maa fi gënub taaw, maa fi gënub jarbaat. Bu ne maa fi gënub taaw, Sëñ Maamun Mbàkke la ci jublu woon, moom sëñ moom borom Gaawaan. Maa fi gënub jarbaat mooy Sëñ Mor Fati Touré la ci jublu woon. Wax nañ ne ba tàyyi itam sëñ ku baax ki radiyallahu taala anhu daana ko digal muy jiite ci kanam mbooloo mi. Loolu it dañ ci dikk. Maanaam Sëñ Mor Fati dañ koo doy, li ma la wax ne ku Sëñ Tuubaa doyloo woon la, dafa doyoon Sëñ Tuubaa ci lépp, ba tax na mu defoon ko njiit, defoon ko imaam, bëggutoon mu sori ko, ba tax mu daggal ko kër googu nga xam ne moom la ko daggal ci njaareem. Daana seere ci moom it seere yu bari, daana seere ci moom seere yu bari. Sëñ Tuubaa daana ko wax naan ko maa lay jañal, maa lay ñoddi. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax borom Madina. Yaakaar naa nag koo xam ne Sëñ Tuubaa lay jañal, war ngaa xam ne kon lu bon moom dana la sori. Ku Sëñ Tuubaa di ñoddi it war ngaa xam ne lu baax da nga ko doyal. Sëñ Tuubaa moo ko waxoon loolu. Nga xam ne ku Sëñ Tuubaa tànnoon la ba noppi tam ku Sëñ Tuubaa waajaloon la ci wàccaay woo xam ne ko xam kuñ waajal rek na xam ne Sëñ Mor Fati mi dañ ko waajal. Loolu it feeñ na ci Sëñ Mor Fati Touré ak digganteem ak Seexul Xadim radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Borom Madina itam li ko Sëñ Tuubaa di doyloo doyloo ak li mu koy bëgg-bëgg teewut dafa nekkoon koo xam ni comme ni ma la ko waxee daawul Toog noonu rek loxoy kese. Fi góor Yàlla yegg yëpp yegg, dafa bëggoon egg. Moo tax li góor Yàlla doon def yëpp moo doon ko def. Ñu ngi dollee sant Yàlla bu baax, tey gërëm Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, tey dollee jaayantewaat ak moom, di yeesal sunu taalibe ci Sëriñ Tuubaa ak njabootam, rawat na njabootam gu baax gii nga xamante ni ñoo fi nekk te mat sëkk li ñu doon. Ñaan Yàlla yàggal leen ci sunu kanam, nu yàgg ci seen gannaaw te bañ a mooy seen digal benn yoon, di jox sunu loxo mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gi, tey yeesal sunu jaayante ak Sëriñ Gaawaan ak njabootam, tey ñaan Yàlla defal ñu tawfeex liñ fi fekk ñu di ko yokk tam bañ a wàññi ko, tam yàgg lool. Yàlla nañ ànd ak Sëriñ Tuubaa ba faw. Kon lii daal moo doonoon waxtaan wi nga xam ne amoon nañ yéene jàngat ko ak mbokk yi. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci jub ñu xam ne doomu aadama ak mata dem la. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yàlla dogal na mu dund dundam gu tey googu, dale ko ci 1873 ba ci 1960 nag fa la Yàlla jeexal ak dundam, mu dëkkaale ci ak boroomam subhanahu wa taala. Ñu denc ko foofu ci pencu Madina Touré bi, Madina Touré mi. Yàlla dogal ca yooya jamono Sëriñ Fallu joxoon ndigal Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mu dikk taxawu ko, jébbal ko boroomam, ñu denc ko foofee. Ba léegi ma nga fa ak njabootam. Ki njëkk a nekk ab xalifaam di Sëriñ Cheikh Touré, di jàmbaar lool, di ko mat sëkk, moom itam moo ko wutu woon ci 1960 ba 2005, moo ko fi wutu woon. Sëriñ Cheikh Touré nekkoon ku jàmbaare, ku juboo woon ak ay bokkam, wax dëgg Yàlla def réussir lu bari ci Madina Touré. Wax dëgg Yàlla bi Sëriñ Mor Faati dem booba ku ne xam ne ne teel na kii na, waaye nag teewut mu taxaw taxawaay bu am solo. Moom gëm Yàlla rek, ne ci Yàlla rek tax di taalib Sëriñ Tuubaa, di yóbbu addi Daaru Salaam, samp kër gi, boole taalibe ak njaboot gi, ba tax na kër gi samp waay boo xamante ni lépp ci loxol Sëriñ Cheikh Touré ak taxawaayam ci la amee. Mooy premier xalifa borom Madina. Sunu waajur wii nga xam ne moo fi nekk di El Hadj Baara, nekk deuxième xalifaam 2005 ba sunu jon Yàlla tey mu yor liggéey bi, di ñaan Yàlla mu gën a yàgg te ànd ak wér, di ko baax, ku amuk taalibe, ku bëgg Sëriñ Tuubaa, ku bëgg borom Gaawaan, ku maandu, ku amuk taalibe, ku am jom, koo xamante ne nii mu jur puso bu mu réer, fexe na ba def loo xamante ne nii moo ko defal boppam, fexe na ba lépp lu fi Sëriñ Cheikh Touré bàyyi woon mu yokk ko, kenn du mer, lu waay bëgg rek moos laa yóbbu am li nga bëgg. Sëñ Baara Touré Yàlla na fi yàgg te wér, barke Sëñ Mor Faty Touré. Loolu ak rakkam ju baax ji Seydina Omar, ñoom boo leen xoolee da ngay xam ne ñii duñ niti tey, duñ niti tey. Boo leen xoolee da ngay xam ne ñii duñ niti tey, dara àddina jeexitul ci ñoom te kenn gën leen cee yow. Ñooñu ñooy ak njabootam gi fi des ak sunu bàjjen bii nga xam ne mooy soxna Sukay Touré, ñaan Yàlla sàmm leen te aar leen te sàmm njaboot gi. Sëñ Mor Faty nag amoon na yeneen njaboot, waaye dañoo jiitu ji, comme ni ma la ko waxee. Am na ko ñu wax sëñ Maam Mor Touré, doomi soxna Xari Mbàkke la woon, moom soxna moom sëñ Mor Jaara, mooy sama waajur man mii. Moom itam dafa teel a dem. Ginnaawam itam am na ku ñu wax sëñ Seex Xujja, moom itam dafa teel a dem. Am na itam yeneen njaboot ku ñu wax sëñ Daam Touré, moom ma la waxoon nga am tam nekkoon pay pay, moom itam dafa teel a dem loolu, jën dum jigéen la fi bàyyi, muy soxna Njaxat Touré. Nga xam ne kon ak njabootam jigéen ñi macha Allah noonu rek la ko Yàlla defale tawfeex ba fépp foo xalaat rek njaboot gi janga fa di liggéeyal Yàlla, di jaamu Yàlla, di taalibe Serigne Touba nag yoo xam ne ñemalewuñ Serigne Touba ak dara. Serigne Touba lañ am tey, moom lañ am ëllëg. Bokk gi day loo xam ne Yàlla moo ko def, waaye taalibe gi mooy li ñuy safoo, moom la ñuy ndamoo, moom lañ bëggit Serigne Touba téyel nu ko. Ndax kat Serigne Touba bi nga xamee ne Yàlla dogal na muy laaj Serigne Mor Faty ne ko ndax xam nga sa nijaay Seex Anta lim am lu ko ko may. Xam nga Serigne Touba moom ko mos a laaj doo jéem a xam ci li mu lay laaj dara, da nga naan Mbàkke xanaa nga dimbali ñu ci rek. Mu ne ko li am ak taalibe ko ko may, boo demee na nga fexe ba sax ci ak taalibe.
Moo tax Sëñ Tuubaa, moo tax Sëñ Mor Faati ak taalibe rek la doon dund, doxewutoon diwa sama maam ak diwa sama nijaay ak lenn. Moom taalibe Sëriñ Tuubaa rek la bëggoon a doon, boo xamante ne nii foo ko fekk da nga gis màndargam taalibe Sëriñ Tuubaa ci moom ak jaamu bi Yàlla ba koy jaamu. Noonu la doon doxee diirub ak dundam. Lislaam jëmu ko, àddina jëlu ci moom benn cër. Diirub ak dundam noonu la doon doxe, di noonu la doon doxe, di sàmm njaboot gi ko Sëriñ Tuubaa booleel ñoom ñëpp, mu di leen lijjanti kenn ku nekk fa nga war a féete mu féetale fa. Nekkoon koo xam ne te itam ku amoon itte la ci nit ñi, ku amoon itte ci bokk yi, ku jàppale woon ay doomi baayam la it yi nga xam ne ñoo bokk baay, ku mel Sëñ Balla Touré fee ci Touré Ndula moo ko fa sampu ba ñëpp xam ko fa. Moom itam Sëñ Balla itam defoon Sëñ Mor Faati muy jëwriñam, mu def jox ko léppam. Mboolem ñi nga xamante dañoo bokkoon ak bokk ñëpp mu fexe ba ñoom ñëpp mu boole leen. Foofu mbokk nekkoon te sori mu jëli la, ku amoon tumuranke mu seeti la. Taalibe yi itam kenn ku ci nekk mu di la nemmiku, ñi faatu mu di leen jaale ji. Da daan dox ak mbokk. Sëñ Mor Faati daw toog rek, daan dox ak mbokk, daan sar daw def nag saa comme di ko di defee nii daw ko defee. Moom daan seet seet jamono joo xamante ne nii rek bu ca àggee day génn def ab tournée boo xam ne tournée bu yaatoo yaatu lay doon. Ñi faatu woon te jaale wu leen mu jaale leen, ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe mu dem lijjanti leen. Yooyu noonu la doon doxe. Bu dikkee nag noppi da dikkaat toogaat Madina ba waxtu wataat waxtu mu génnaat. Ab joxekat la woon tam, ku tabe la woon, ku daan joxe alalam ci yoonu Yàlla la woon, ku daan dimbali nit ñi la itam. Ndax wax nañ ne pencu Madina mu garawoon bari woon ay garab lool, ay garab niima yooyu moom yàggu faa jóge sax. Garab yooyu yëpp da nga daan gis garab gu nekk ñu wat yeew fa aw fas wala dara, te ñooñu ñëpp ñuy wut si lu ñu am lañ, te kenn ku nekk booy dem Sëñ Mor Faati dana la jox la ngay sàkku balaa ngaa dem. Kon kooku rek xam ne ne alalam bokkoon na kook jullit ñëpp itam. Kon loolu it firnde la ci ne kon moom aw doxinam doxinu lislaam la woon, waaye doxinu yaaram la woon, doxinu yaaram la woon. Ndax loolu rek mooy firnde ne kuñ yaakaar ku nekk rek da nga yaakaaru. Sëñ Mor Faati noonu la doon doxe diirub ak dundam, muy sax ci loolu di dox ci loolu ba Yàlla dogal mu bàyyi koo fi. Bi mu fi bàyyi koo itam sëñ Moulay Bousso way na ko ay way yoo xamante ne ni xaj na guddaay waxtu yi moo tax duñ ci dikk, waaye way na ko way yu am solo, leeral ci lu bari. Tarabba la say xëy ni mooy yaroo na ci ñaari sëriñam yooyu, mooy borom Gaawaan ak sëñ mag bi ak yu baree baree bari. Xaj na nga xam ne Sëñ Mbàkke Buso ku nekk xam na ne aalim la woon, waaye aarif la woon, waaye abid la woon, waaye nag ku maandu la woon itam. Ku ne xam ne li muy seere ci nit rek loola lu am solo la daan doon, lu mat a seere la daan doon. Moo tax seer na ci borom Madina seere si ma la wax, marsiyel na ko marsiya yu am solo ak yeneen borom xam-xam. Sëñ Musaa Ka way na ko ay way yu baree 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 bari yoo xamante ne nii boo demee ci mbind Sëñ Musaa Ka da ko fa fekk. Gaa yi bàyyi baax yépp bàyyi woon nañ ko xel, Sëñ Tuubaa joxoon na ko cër. Am na yeneen yoo xam ne nag yëfi mbiri biir la, du la ñuy wax ci ay kii yooyu yëpp Yàlla def na ko. Kon ni ngi dollee sant Yàlla bu baax rek, tey gërëm Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.